Aywa Cheikh, yéen kaay yi ak la nu xëyee, gën koo yaatal, doore ko ak L'Observateur.
Ñu gën koo yaatal, gën koo faram-fàccee ko, doore ko ak li nga xam ne nag moom moo di Observateur. Wax na itam ci jëye ji nga xam ne nag moom moo am ci cité Kër Xaadim. Kii li nag wax ne ay jinne ñoom ñoo ko daal di xiirtal ba mu rek daal di boom ay seexam. Waxaat na itam ci dank fanaanal wi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, mi ngi koy waajal wala bokk na si pexe jëmale ci Karim Wade ak itam Khalifa Ababacar Sall. Coowal Miss Sénégal 2020 mel ni nag Fati mi ngi bëgg a buur, ndax itam l'enquête wi daal nañ koy lancé. Lépp lu ñeel wàllu plainte yi nag daal nañ koy teg wala boo ko yóbbu ko fa nga xam ne nag moom moo di sûreté urbaine. Ñu dikkaat Le Soleil, wax itam lépp lu ñeel wàllu dem ak dikk diggante réew bu Sénégal ak itam Mauritanie. Mu mel ni nag lu ni mel bëggatuñu benn yoon mu daal di taggatémbe. Xët wu njëkk wi dikk ci ñaari njiit yu réew yi. Jàppal ne lu toll ci 60 milliards daal nañ koy ficci ngir rek daal di ko ci def. App wi itam ñu ngi ko daal di app ci 30 weer yoo xamante ni nag liggéey bi daañ ko rek gën a taral. Lépp lu ñeel wàllu nag li nga xam ne moom moo di classe yoo xamante ni du taax benn yoon ca diwaan bu Goudomp. Lu ni mel nag sonal lool ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Libération dikkaat ci mafia wi nga xam ne nag moom moo am boobaak léegi di jaar ci poste bi 11 at la. Mu ñeel wàllu trafic substance psychotrope, mel ni mënees na koo jàppee wàllu drogue ak yeneen yi ni xeetoo ñam bu ñu jëfandikoo jëmale ci biir woo xamante ni am nay lor. Ba tax itam étudiant wile di wuyoo ci turu Badara Ndiaye la ñu jàpp ne moom moo ko faat ca université diwaan bu Bambey. Du ñàkk autopsie bi dina gën a leeral mbir mu ni mel. Tribune dikkaat itam ci lépp lu ñeel wàllu grève yi nga xam ne nag ñi tegu ci xàll wi daañ door nañ ko niki tey. Ñi yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, étudiants yi bari ci sax ñi nga xam ne nag ñoom la ñu toxal. Mu mel ni nag njeexital yi bari na lool ci jëmale ci askan wi. Tey jile di bésub dëgg jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di jiit bu bokk moomeel bu Mermoz Sacré-Cœur, moom Barthélémy Dias. Ni ki tey ji dina janoo ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal, mu jëm ci lu soxal mbirum Ndiaga Diouf. Les Échos dikkaat ba tey ci lu soxal lépp lu ñeel aw commission woo xamante ni Ismaïla Madior Fall dina ko jiite jëmale ci ñi nga xam ne nag dañuy wuññi worma wala bokk di nekk ci li nga xam ne nag moom moo di xarala yu yees yi, di àddu ci ñenn ci askan wi ci anam woo xamante ni jaaduwul benn yoon. Mu mel ni nag dañ ko bëgg rek daal di réglementé. Mu mel ni nag violence wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci langu politique bi nag, ñu ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo di les politiques, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo séq wàllu wi. Vox Populi dikkaat ba tey ci keew kay nga xam ne nag daal dina rek faat ay seexam. Grève bi itam dikkaat na ci mbirum location bi nag. Mu mel ni fasis nag jamono yi ragg na deram ba mu set ci lépp lu soxal wàllu wi. Source a dikkaat ba tey ci lu soxal nag wàllu politique, ñi nga xam ne daal ni ñu jëfandikoo seen i ay répertoire. Boo ko déggee muy ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu caada te ñu doon jëfandikoo seen i ay way, joxuñu leen li nga xam ne moom la ñu dippee wàllu redevance. Dikkaat na ci atum 2012, ku ci mel ni Niass, Tanor Dieng ak itam Idi, ñoom képp dong ñoom ñoo jaaroon ci li nga xam ne moom moo di kees ba. Amadou Ba, Seydou Gueye, Ababacar Sadikh Bey, ñoom ñooñee nag ci wegu ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr yi nga xam ne nag samp na nëndam jëmale ci mairie bu Ndakaaru. Record dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Angleterre, Everton Liverpool nga xam ne nag ñu ngi koy xaar ni ki tey jii bu 20h15 jotee, maanaam bu 20h jotee ba toftal 15 simili. Mu mel ni nag derby la. Ismaïla Sarr wi tam mi nga xam ne nag samp nañ aw laaj ndax dina teewe li nga xam ne moom moo di kaan wi am déet, ngir aw gaañu gaañu woo xamante ni Faati daal dinañ koy am. Sunu làmb dikkaat ba tey ci Boy Kayre nag ci làmb wi nga xam ne moom lañ nam amal ci 5 fan ci weeru décembre wi nga xam ne nag moom la ñu nekk, 4 fan képp dong daal di ciy des. Mu mel ni nag Siteu jamono yi nag daal dinañ koy aaye lépp lu ñeel wàllu défaite, ndax itam mën na ko indi leneen loo xamante ni ay gàllankoor la jëm ci wàllu làmb. Mu mel ni lu ni mel moom moo fi gën a fës ginnaaw bi ñu yaatalee li nga xam ne nag moom moo di xët yu njëkk yu yéenekaay yi.
Aywa, li fi gën a fës képp dong ah.
Képp dong.
Képp dong, temps yi boobu nga jël. Cheikh, merci beaucoup. Leer na, am na solo, ñu lay jaajëfal et puis on te souhaite une très bonne journée. Yaa nga ca coulisses ca rédaction ba, foofu lay wéyee liggéey bi. Il est 7h38. May fàttali ñaareelu pàcc bi, Aïssatou Diop Fall yegg si na, kenn du ne ko da ngaa tardé.